Moom daal, yéen ñi ci commentaire yi, xoolante leen, liir leen rek. Képp ku nekk na waaw, li mu wax nii waru ko waxee nii, affaire bi nii naa fekk la, c'est simple. Mais ku bëgg a déglu, jàng, bégee, reetaan, kaf, toogal déglu. Buggoo, da nga bëggul yiw, aca ca xaj. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di ñaan jàmm, yërmande ak barke. Yàlla nañu ko Yàlla defal, def ko ci suñu dund, def ko ci suñu njaboot, def ko fépp. Kenn ku ci nekk da nga am spécialité ci àddina. Man suma spécialité, suma waa TikTok bi, suma Facebook bi dafa demoon, mu ngi amoon ay nit yu baree bari. Léegi da ngeen may xaar yéen TikTok, ma teg music, ñoom ñu mun a ñëwaat benn benn, notification bi yegg ci ñoom, ma waxtaanee li ma bëgg a waxtaanee. Léegi Pape Diouf daf ma woy woy wu rëy woo xam ne su ma dagoon su ma nopp jox ko sax duma ko mën a fay. Aïda, bul ma woo, gis nga ne maa ngi live ngay woote, mbaam xuux nga rek. Donc léegi damay teg musique bi, waa Facebook bi ñëwaale. Ah, damay teg musique bi, waa Facebook ñëw, ma mën a continuer. Ñu nga 39 fii, yéen a ngi 300 nangam. Déglu leen woyu Pape Diouf, man rek la woy, woyut keneen, woy wu rëy la.
Diouf, li ma waxal doy na. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Damay jouer comme Sénégal ñoom bëgguñ ko naturel. Léegi damay jouer le jeu, ma nekk féministe, non fi ma fumiste comme ñoom doon naa fex. Su may def lii, su ma ñëwee ci écran yi, ma def lu wuteeg loolu. Donc tey damay jouer. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu kilifa diine yépp ak kilifa aada yi, di ñaan sëñ Muntaxa Bachir, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wér. Di ñaanal Yàlla xalifa Laayeen yi, Yàlla yàggal ko lool te wér. Di ñaan sëriñ Ababacar Mbay Si Mansour, Yàlla na ko Yàlla yàggal lool te mu wér. Di ñaan Cheikh Mouhamadou Mahi Al Khalifa, Yàlla na ko Yàlla yàggal lool te mu wér. Di ñaanal njiitu jàngu bi, di ñaanal ñi nekk ci aada yi, Yàlla dimbale leen te ñu wér. Di ñaan ñi nekk ci kaso bi, caabi féete leen ginnaaw, Yàlla génne leen. Di ñaan ñi nekk ci xat-xat ak accident yi, Yàlla def ci jàmm. Maa ngi ñëw tey di waxtaanee mbiri góor ak jigéen. Mbiri góor ak jigéen nag, Yàlla dafa dogal suma xam-xam màcc ci lool, ndaxte dafa am loo xam ne dama ko jàng ci mbirum góor ak jigéen, am lu ma xam ci mbirum góor ak jigéen loo xam ne jàng taxul ma xam ko, franchement parler, parce que dafa am juróom yoo xam ne sirru qadri la, Yàlla moo koy defal jaam bi balaa juddu, école taxul nga xam ko. Alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu mooy ku juddu, kenn ku ne ci ñun di nga xam ne Yàlla buur la te kenn du la ko wax. Macha Allah, fa tabarakallah. Képp kenn ku juddu yi tamit di nga xam ne danga war a lekk, ndax boo juddoo ngay jooy meew te docteur bi du la ko wax. Macha Allah. Beneen ba tamit, ku juddu da ngay am sentiment ci góor. Da ngay judd rek koo nopp, sa maam ngay ree, ñu lay maame yaay. Sentiment mbëggeel kenn du la ko jàngal, kenn musut laa teg na la nii nga war a bëggee. Alhamdulilahi rabbil alamin. Beneen ba ca tegu, bànneexu sëy. Da ngay gis ay xale ñu nekk ci sax di am nu ñuy def ba nga xam ne ñii ñu ngi ci mbirum góor ak jigéen. Maa ngi jégalu ci kàddu yi. Nga xam ne ñii lii la ñuy def, bugguma cee jaar ndaxte écran bi nit ñaa ngi may seetaan, maa ngi muslu loolu. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Donc juróom yi, képp ku juddu Yàlla daf la koy xamal, daf lay xamal loolu. Kon moo tax mbirum góor ak jigéen suma xam-xam màcc ci ba pare. Xam-xam ñett la aussi: li nga dégg te gisoo ko, loolu xam-xam la. Man de di xam naa ne kaaba gi, fa tabarakallah, mu nga Màkk, waaye gisuma ko, waaye xam naa ne mu nga Màkk, waaye Yàlla dogalut ma gis ko, ndax musuma dem umra, musuma dem Màkk. Alhamdulillah. Leneen li mooy man xam naa ne président Macky Sall mu ngi fi te gis naa ko. Alhamdulillah. Leneen li mooy ceeb, boo ko lekkee di nga gis ceeb bi, di nga xam ceeb ñam nga, xam nga li mu saf, mais nag munoo ko expliquer. Danga naan neex na, saf na. Buñ la laajee lu mu saf ci leneen ngeen, danga naan jumbo wala kaane, mais réellement li ceeb bi saf, fa tabarakallahu, munoo ko wax. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Lii moom laa xamee jigéen. Dégg naa jigéen te gisuma ko, dégg naa jigéen gis ko, te it bugguma jaar ci kàddu gi, waaye bu doon ceeb dama naan ñam naa. Maa ngi jéggalu ñi may seetaan yépp ci kàddu gi. Comme Sénégal lii fi ne, boo waxee dëgg ñu ne dangaa réew. Léegi damay ñëw rek di jouer ak yéen comme naa fekk ngeen bëgg ku faux, te moom vrai faux visage laay indi. Waaw, su ko defee nag ma dóor leen ko nii, nii ngeen ko bëggee, di ngeen doyal.
Donc alhamdulilahi rabbil alamin, di rafetlu mbokk yi teewlu di seetaan. Subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwata illa billahi al Ali al azim. Kon ma wéyal waxtaan bi ci diggante góor ak jigéen ngir jàngal askan wi, ndaxte mbirum néegu sëy lu ñu war a xam la, lu ñu war a xamle la, lu ñu war a jàng la, lu ñu war a jàngale la. Gis nga góor, bëtam bi dafa jokkoog benn siddiit boo xam ni siddiit boobu ngelaw yi mbégte mi Yàlla def ci moom moo koy alimenter muy tàkk. Góor, dama ne bëtam bi, siddit bi mu ngi jokkaloog benn boo xam ne ci yaram bi li koy alimenter saxaaru mbëggeel bi Yàlla def ci moom moo koy alimenter muy tàng. Fa tabarakallah ahsanul xaaliqiina, suma borom subhanahu wa taala dafa dogal bu góor xoolee jigéen, rawatina bindin bi rafet, bindin bi ko Yàlla bind rafet, góor xool ko dafa am lu muy yëg. Loola muy yëg nag du ko yëg ci ndeyam bu fekkee ku normal la, maa ngi jéggalu kàddu gi, du ko yëg ci yaayam bu ko jur, sa mère, a'udhu billahi min asheytaani rajim, du ko yëg ci yaayam bi ko jur. Alright, léegi du ko yëg ci sëram, du ko yëg ci jabaru mbokkam bu dee ku am diine la ak ku normal. Maanaam loolu lañuy doyee diine islaam. Bu saxaar bi jógee nga mën a yem. Mala yi ko amul, mala mën naa tëddee, maa ngi jégalu ci kàddu, yaayam bi ko jur, mala mën na ko tëddee, ndaxte xalaawatul imaan muy cafka gëm Yàlla bi war a contrôler saxaar bi Yàlla def ci góor muy manifester bu gisee jigéen, mala amu ko. Moo tax ngeen war a jàpp diine lislaam te muy dëgg ci yéen ngir Yàlla musal leen ci def jëfinu mala. Fa tabarakallahu, yéen a ngi teewlu Cheikh Ahmed Cissé, boroom kàddu yu yiw yu rafet yi, comme ni ko sénégalais yi bëggee ma di leen ko waxee noonu. Mais man jaaxal na ma ñiy forcer quoi di foofoolu nuñ ko mënee. Maa ngi sonn, maa ngi xata xata xat, parce que lii du man. Réeroo am na de, réeroo am na, réeroo am na. Donc ma delluwaat ci li ma doon waxtaanee. Moo tax ngeen war a am gëm Yàlla, rafetal seen gëm Yàlla, ngir bu cóolo bi tàngee Yàlla mën leen a dimbale ngeen amuk dal. Moo tax ci shariatul islaamil muhammadiya, bu dee sañ naa ko wax, den la ne xoolal jigéen benn yoon te bum ñaar. Jigéen moom den koo sëguloo, moom mayuñ ko sax xool. Léegi duma mën a laajte en tant que musulman lan moo tax doo questionner Yàlla. Moom sami'na wa ata'na, dégg naa topp naa rek nga war a séqoo Yàlla, wala nga féetarlu ne gëw ma. Mais su jàngat ci jàngalee xam-xam, dama bëgg ñu poser Yàlla question ngir am solution, tu vois. Donc dama naan pourquoi Yàlla may góor benn xool te mayu ko jigéen, te pourtant ñépp ay jaam leen? Injustice la wala lan la? Déedéet, du injustice. Góor day xool xemem. Xemem xam ngeen ko. Tey maa ngi jéggalu kàddu gi, su fekkoon ne dama xemem suppu kànja dama koy bëgg a lekk. Mais jigéen bu xoolee day mébét. Moo tax jigéen moo daan sàkku góor. Mais bi jamono bonee nag, góor yi lëng mooy violé ba pare di guddal làmmiñ ne defuma ko wala bañ a wuyu ji. Moo tax ci suuratu Yusufa nga dégg Yàlla suma borom mu ngi wax naan: audu billahi min alsheytaani irrajim, bismillahi arrahmani irrahim, wa laqad hammat bihi wa hamma biha. Fa tabaraka allah, sadaqa allahu alazim. Yàlla mu ne ndaw sii di Zaliqa dafa ittewoo dem ci Yusufa parce que xool na ko, mébét na.
Yusufa mu ngi ittewoo daw génn ci ndaw si ndax ragal na boromam te yonantu la, mënuta bàkkaar. Mu ne wala qad hammat bihi, mu ittewoo dem ci moom, wa hamma biha, mu ittewoo daw génn ci moom. Boo déggut aaya bi mënoo koo taawil, danga naan Yusufa ak bugguma yegg ci loolu. Mbokk yi, ngeen baal ma, il faut jouer avec les Sénégalais. Comme ñoom booy wax dëgg bugguñ, ñoom bugguñ dëgg. Den naan nag kàddu yi rafet, tey danaa ko rafetal ba mu soof leen, incha Allah. Mais nag yërëm naa kuy foofoolu ba mën cee dëkk, parce que fu ma nekk nii su ma ndigil mu ngi métti, maa ngi sonn, mënuma ko man, je veux pas, je veux plus. Mais delluwaat ci la ma doon wax ba tey, faaw nga topp waxtaan bi ngir mën a déglu. Soo ko dégloo mu jural la xam-xam. Bien vrai que am na une part bu reetaanlu, mais aw ma jotu taal connexion di wax te fekk aw ma bii bu ma bëgg a dugal. Su ma bii mooy ngeen xam ne mbirum góor ak jigéen lu ñu war a waxtaanee la, lu ñu war a xam la, lu ñu war a xamlu la. Loolu faaw ngeen xam ko. Léegi coolo boobu gëm Yàlla moo koy yëkkati. Léegi góor bëtam ci la bokk. Léegi nag ma dugalal la benn xam-xam bu sew. Su fekkee bët la te am na koo xam ne Yàlla suma borom moo ko nattu, bët yi muuru, bët yi muuru. Yow ni nga amee wërsëgu gis, moom amul wërsëgu gis. Kooku tàngoor boobu Yàlla daf koy def ci noppam. Léegi nga ne ma kooku mënu amul nopp, fu ko Yàlla di def? Yàlla bari yërmande. Tàngoor bi daf koy yóbbu ci loxoom. Boo làmbee la ngay yëg, moom bu làmbee plus lay yëg. Ba pare daf koy def lu mel ni écran. Xam nga écran plat bi ngeen di gis nii dafa am, bugguma waxtaanee loolu, secret science la, mais dem leen ngeen jege écran plat, di ngeen yëg tàngaay bu ngeen musta yëg. Écran plat kese mu tàkk nii, nga dem taxaw ci kanamam jege ko, maanaam laaloo ko mais nga jege ko nii, di nga yëg loo musul yëg ci tàngaay, mais sa nopp yi dina riir parce que dafa am système bu mu bokk ak doomu aadama. Écran plat mën naa ci développer, mais Sénégal duñu xam. Moo tax du may bëgg a waxtaan ak ñoom, damay ñëw rek def su ma def, wax li ma bëgg a wax, dem. Ñoom bëgguñ xam-xam, dañ lay déglu par sentiment. Boo leen neexut, boo ne Yàlla kenn la sax, ñu ne non, kii day fen quoi, xam naa ko, astaghfirullah, kii day wax lu jaaduwul, dafa juum, tu vois. Mais boo leen waxee xam-xam, même buñ ko nangoo, dañ koy yemale ci ñoom, jël seen clavier saaga la, tuutal la, te ñoom xam nañ ne li ngay wax dëgg la. Donc bu fekkee ne nit ki dafa gumba ba pare tax, fan la ko Yàlla di def ci moom? Ci kanamu jëmm ji, comme ni ngay tiimee écran plat. Bu ko jegeen, bu ko jigéen jegee, dafay yëg loo xam ne mooy loolu. Moo tax tey bu la Yàlla dimbale woon nga am koo xam ne Yàlla daf ko nattu, bët yi gisul, wala ku Yàlla nattu nopp yi neexul, ñoom ñooy gën a ñàkk sago ci jigéen kañ ñi nga xam ne ñu ngi gis, ñu ngi dégg. Maa ngi jéggalu, discriminé tuma kenn, discriminé tuma kenn, damay jàngale xam-xam. Ñooñu du ñuy am sago, balaa nga koo xam ñu am ak seen jabar problème, kenn du dégg fi ñu la. Bul fekkee muuma bu am ak jabar ji problème, mu bëgg nit ñi régler ko, maa ko fekkee. Donc beneen ba ca des, bul fekk sëlmaxa bu bët ya muuru, jabar ji ba ko, dana xas jabar ji, xas cin yi, xas yaayi jabar ji, xas ñépp, parce que cofeel gi ñuy am mooy gën a profond ñun ñi nga xam ne Yàlla dafa def ñu mën a gis, mën a dégg, parce que lu Yàlla def rek am na sabab. Bref, ma génn ci loolu ndax mën nañ cee développer lu bari. Ma ñëwaat ci li ma bëgg ngeen dégg. Yàlla mi def loolu Defal na góor bu gisee jigéen te mu neex ko, jigéen ji neex ko, cóolo bi yëngu, dafa am siddiit bu nekk ci moom, wolof di ko woowee awra, muy ngóora ya, wala ñu ne troisième mai de homme wala l'homme, niñ ko waxee baax na, ñetteeli loxo góor. Léegi loolu dafa am lu ko war a alimenter pour mu mën a taxaw, maanaam en tant que góor nga mën a taxawal, dafa am looy soxla. Ci sa bopp lay dooree ba ci sa tànk, lenn lu ci normalul sa wàllum taxawal dafay am problème. Bu fekkee ne danga stressé, stress dafay téye 46 siddit ci yow. Stress biir 46 siddit yu muy téye, am na 16 yoo xam ne pour nga yëg sa nguuram mën a taxawal, mën a sëy, dafa war a fonctionner. Boo stressé du dem. Bu fekkee ne Yàlla dafa dogal nga am allergie ci bakkan, mu xam nga allergie du bakkan rek, ah, am na allergie boo xam ne tey ci yar ci der lay génn, am na allergie boo xam ne ci sa ginnaaw lay génnee, am allergie boo xam ne sa karaw lay déranger. Allergie bu ne ak nu muy manifesté wu. Mais bu fekkee ne da nga am allergie boo xam ne sa bakkan lay déranger, boobu dafay tàngal sa ñeenti siddit yoo xam ne moo ëpp importance ci góor. Moo tax plus souvent ñi allergie dañuy yomb di gaaw a yëg seen bopp. Maa ngi jégalu ci kàddu yi, dañuy gaaw di yëg seen bopp parce que ñeenti siddit yooyu muy alimenté, mu ngi mel ni rek nga toog te naan nii, xam nga dawoo nii, mais bu yàggee sa loxo yi dafay def lu olof di wax toqi, da ngay sonn. Donc boo amee allergie muy manifester ci bakkan, daf lay sonnal. Ba tey maa ngi ci wax la lan ak lan la góor war a mun a ñàkk am problème mu jugal en tant que góor. Bu fekkee ne sa biir bi dafay yuuxu, mooy diggante butit yi ak graisse gi am na espace. Soo nokkee ngelaw li pour digérer, dafa am lu muy ëf, da ngay dégg mu ne kurr di daw ci biir, pas biir bi di daw, ngelaw li do yenn saa yi nag mu jam ba nga ne nii, mais day bàyyi. Dafa am lekk yoo dul bëgg, su ko biir bi lekkee day yuuxu, day yuuxu ba mel ni ay yaa ngi ngelawal. Maa ngi jégalu ci kàddu yi. Léegi wala biir bi di metti fekk dafa bari tilim, wala graisse bu ëpp buy manifester, ñu tuddee ko hémorroïde, picc kajoor wala lu mën a doon, mu nekk ci biir tasaaroo ëpp. Boobu moo gën a garaaw. Bu génnee ba nga xam ko, ba nga xam ne dafay génn sa ginnaaw fi ngay demee ginnaaw kër. Am na ñoo xam ne dafay génn ba den koy puus. Loolu nag bari na lu koy waral. Toog di wax, toog di yëngatu te jëmm ji du yëngu, yooyu yëpp daf koy def. Yii boo ko amee daf lay tere en tant que góor ngay yëg sa bopp di jugal. Ma ñëwaat ci lenn muy coono. Olof daf koy wax tooy. Ba nit bu tooyaan ba ëpp den naan dafa dog, duñu wax sax dafa dee. Olof dafa bari moo yu muy den ko boom, fañ ko loj, den ko nangam, den ko nangam, den ko nangam. Yooyu yëpp dafa am solo. Léegi soo amee fatiguement, ñaari partie lay déranger ci yow yoo xam ne dañu am ci. Benn bi mooy spinal cord, mooy li nga xam ne su génnee ci yow dootoo toog, dootoo taxaw, dootoo dox, moo téye sa jëmm ji.
Am na olof nu mu ko tuddee yaxu. Oh my God, sëñ Abdou Aziz Sy daf ko daan wax, mais en anglais ñu ngi koy woowee spinal cord. Sa spinal cord bi lay jàpp. Gis nga, bu la fatiguement jàppee dëgg, boo tëddee day mel ni den lay dóor. Affaire bi day neex ba day métti ba da ngay yuuxu. Beneen bi mooy sa ndoxu yaram bi dafay daw plus que deret ji. Su boobaa da ngay tayal, da ngay sonn, doo mën dara. Sa xalaat bi sax sidit yi duñu fonctionner. Stress baaxul, mën na rey nit. Mais malheureusement suñu société xamul stressé. Dañuy stressé jigéen ba mu bëgg a dee, ñu ne ko muñal. Looy muñ? Maa ngi dem suma naturalité. Xaaral ma calmé waat, jouer avec les Sénégalais ci wax bu yiw. Bien vrai que yéen xam ngeen ne naturel réeroo am na tey, mais foog ma jéem wax calmement, doucement, indi sumay ay yu baax, rafetal ko, dem. Problème amul. Suma groupe WhatsApp bi moom day dëgër foofu mu am amul demal ma ñëw. Ku génnee suma audio yaa xam. Mais à partir de maintenant, il faut ma respecter Sénégalais yi quoi, jouer ak ñoom comme dëkk bi dëkkum théâtre la. Comme dëkkum théâtre la, ñëpp dañuy jouer, te ci dëkk bi laa bokk, damay jouer. Man dama bëggoon a dimbale Sénégal, au moins nit ñi di naturel. Xam nga, ñu xàmmee fenkat yi, ñu xàmmee naxaatekat, ñëpp naturel quoi, dëkk bi ñëpp xam. Mais trop de hypocrisie ba ku gën a naa fekk moom la ñuy jox cadeau. Donc foog man tam ma jouer ak yéen. À partir de maintenant moom, yéen ñi ma jàpp ne dama dëgg, su caméra yi tàkkee damay jouer, damay jouer ba mu jeex. Su jeexee nag ma dem dellu suma naturalité quoi. Donc tey boo stressé duy baax. Lii lépp daf lay sonnal ci wàllum kàttan, kàttanu góor. Mu des nag beneen bu mag bi, mais duma ko mën a tudd. Suma groupe WhatsApp bi, ku ci dugg dégg-dëgg. Mais moom maa ngi leen di xamal ne fu caméra tàkkatee duma naturel, parce que buggu leen ko, xamu leen ko. Te ñi ma bëgg sonn leen trop ci réclamer Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed. Nit nag munoo doon dara bari weesu ñi la bëgg ak ñi la yëg. Ñii ngi xuloo, ñii ngi xeex, ñii ngi mer. Léegi nag li passé moom passé na, mais léegi di ngeen xam ne may ndaanaan. Da ngeen di foog ne sa kii du man, mais nag su caméra yi tàkkee la, mais su fayee moom man la. Donc lii lépp dafay war a dajaloo ngir nga mën a yëg sa bopp. Benn bi mooy boobu mënuma ko tudd, mais yii yépp su bépp benn bu la ci dal nga bëgg ci wut solution, bul dem. Lii moom réew mi xam nañ ko. Gis nga àndalaa buri bi, waaw, spinal cord mooy yaxu yamar xit. Ah, ku bind lii yàlla na ko Yàlla fay. Xaar ma ñaanal la ki ko bind. Yal na Yàlla dimbali la. Su fekkee ne yi ma tudd nii danga ci am benn problème, mu ngi nii, àndalaa buri 25 000 francs lay jar. Numéro bu koy jaay mu ngi ci Facebook bi, moom laa affiché noonu. Da ngeen dem suma page Facebook ngeen di xool. Donc lii bu dee da nga stressé wala da nga fatigué wala da nga sibiru wala sa biir bi day metti wala da nga hémorroïde bam indil la conséquence su biir néegu sëy, Loolu ba dama bëgg mu jeex Sénégal. Man suma campagne mooy góor ñépp, fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqina, Yàlla may leen kàttan, ndax arrijaalu qawaamuuna ala nisa dafa war a feeñ fu ne ba ci biir néegu sëy. Loolu mooy suma yéene ci yéen. Mais am na lu ma fàtte. Doomu aadama dafay lekk, li muy lekk ñaar la: xorom ak suukar. Est-ce que xam ngeen ne suukar nekkul li ñu xam rek di ko def ci café yi? Loolu rek du suukar. Ceeb dafa am suukar, mboq dafa am suukar, lu bari lu ñuy lekk dafa am suukar. Donc suukar si bu ëppee, jabet la tudd. Xorom si bu ëppee, tension la tudd. Tension baaxul, jabet baaxul, dafay indil góor conséquence. Léegi su fekkee ne da nga jabet nag bam tere laa di yëg sa bopp, ndax àndalaa buri mën na ci dara? Question bi mooy oui, mën na ci dara, mën na ci dara de. Àndalaa buri bii ba pare, li gën a garaaw ci àndalaa buri mooy boo ko jëndee naan ko, ci saasi, ci saasi, ci saasi lay commencer di manifester. Ci misaal, mu ngi mel ni nga dajale Saazali, Ibnu Arabil Xaatimi, Ghazali, Tuuxi, Addabaax yi, ñu ñépp boo leen dajale woon, niñ mel ci nit ñi, xam nga dafa jéggi day ay nit ñu baax leen. Voilà, léegi wax jooju jeex na, ma tàmbali beneen. Àndalaa buri moo mën mboolem garab bii. Bii yëngal naan, soo ko yëngalee naan, ci bopp bi lay commencé. Wuy sama ndey, njàngalem Iran Ndaw nag dafa métti, maa ngi bëgg a dee. Ci bopp bi lay commencé. Waa nii la, ci bopp bi lay commencé di wàcc, di wàcc, di wàcc, di wàcc, di yéegaat, di wàcc, di yéegaat, di wàcc, mel ni lu lay scanner ba defar yaram bi ba nga ne kocc, ne kororo, ne kocc. Àndalaa toog di la seetaan nag. C'est toi qui décides, da ngay dem nelawi wala yow yaa xam. Mais li ma leer mooy nit ñaa ngi wax naan ay 3 heures de temps, ay 4 heures de temps, ay nii. Non, non, non. Gis nga, mbirum néegu sëy amul heure, na neex rek nga yëg sa bopp. Maa ngi jégalu ci kàddu yi. Gis nga, bu fekkee am na lu ñuy wax quickie, quickie en anglais mooy bu gaaw bi, bu gaaw bi. Yenn saa yi ci corridor bi ngeen, yenn saa yi ci waañ bi, yenn saa yi mooy bu gaaw bi. Mais pourtant même pas 5 minutes la, mais day defar journée, dàq stress, ba pare boost sa yaram, nga sawar. Boo duggee bi, eh gars yi, nu mu demee nag, yéen a ngi toog, ah, jàpp caayan, barke sëñ bi, def sa def. Fekk la la sawaraloo du liggéey bi, mais quickie ba nga am la, mooy vite fait bi, bien fait bi. Comme dañu war a woddu kàddu gi, dañ koy woddu rek, incha Allah. Léegi bu leen gëm ne sëy ay waxtu la, mais àndalaa buri bi moom boo ko naanee aljuma, bu ko naan samedi. Su ma wax dafay leer. Àndalaa buri boo ko naanee àjjuma, bu ko naan samedi, tëbalal, parce que nit nit rek la mën a àndal, mais nit mënul ànd ak fas. Te li gën a yéeme ci àndalaa buri, boo ko naanee, comme Alxuraan mu ne seeni soxna seen tool leen, ñëwee leen leen num leen neexee ngeen bay. Pour ngeen comprendre li ma bëgg, comme damay woddu kàddu yi. Donc sooy bay, dalay may kàttanu bay, dangay nekk ci waar wi di ci dóor, di bay, di bay, bayu baax.
Ba pare benn kilifa noonu na ma ànd. Maa ngi dellu ci naturel ba, xaaral ma joué comme si scène, si sketch laa nekk. Donc fa tabarakallah, am na benn kilifa bu ma wax ne àndala dafa mel ni fajar lay bañ. Ma ne ko lan nga bëgg a wax? Wooy, xaar leen ma ñëw. Ma ne ko lan nga bëgg a wax? Mu ne ma waa ji de dafa jàpp jur gàttu bi dugg ci police bi, dem fekk biir gàttu toog, mu ne la commissaire, ñu ne ko ni, mu ne commissaire jaay ma soble ak poobar. Bi muy génne li rek, bi mu jur gàttoo ba pare, gis na mu ngi toog ci ginnaaw comptoir, lu ma fi indi? Ñu ne ko jur gàttu. Mu ne woo leen ma bàyyi ganaar mu génnee ma fi. Donc tey mu ne ma àndalaa fajar lay bañ. Yéen ñiy woote nii di ngeen ma may jàmm, xanaa guddi gi na duma ci livrer garab. Mu ne àndalaa Macky Sall la, Yàlla fi yàgg te wér. Mu ne ma àndalaa fajar lay bañ. Ma ne ko lan nga bëgg a wax? Mu ne ma bu fajaree balaa ngay jóg di jàpp di julli, da ngay fekk alif ak wahdaaniya gi taxaw. Yéen ñuy jël bopp yu mel ruus yi di ko yóbbu Facebook di ma boole, man defuma dara, waxuma dara. Te léegi sénégalais laa, léegi moom nekkatuma gambien, sénégalais laa. Di ngeen xam ne maa leen gën a miin dëkk bi, gën leen fee bokk. Dinaa ñëw, subhanallah fa tabarakallah, di ñoddi aaya ak hadis. Bu paree nag, pare naa. Ku ma gis dëkk bi, bu ma photo, bu ma vidéo. Comme yéen da ngeen bëgg ku yiw, su ngeen koy jugé ci écran rek ngeen ko mën a jugé, looloo yiw. Tey ma gën a yiw sëriñ sëpp de, tey ma gën a yiw ci dëkk bi. Mu ne ma, ma ne ko lan nga bëgg a wax? Mu ne ma àndalaa boo ko naanee ba dugg sa tool bay bay yu baax, nga bay benn fala, bayaat benn fala, muy ñaar yu baax. Mu ne ma boo tëddee di nelaw, balaa nga yeewu da ngay fekk sa alif ak wahdaaniya gi taxaw di la xaar pour ngeen ànd julli ji. Mu ne ma man su ma naanee àndala damay am problème yi dem julli ji te gàdduwuma suma xaftaan bi ci kanam nii, mel ni ku jàpp kurus di wird. Donc noonu la àndalaa demee. Ma wax leen dara lu am important. Gis nga góor booy def loolu xale yi di wax mballu, maa ngi jéggalu ci kàddu yi. Dafay tuutiloo sa kàttan, daf koy delluloo ginnaaw. Ndaxte loxo doomu aadama, paam diggu loxo dafa am acide. Moo tax science defar na machine yoo xam ne boo laalee lii, buñ ko ci tegee mu ne Cheikh Ahmed Cissé la. Te pourtant boo ko laalee fii du ko mën a feeñal, ndax loxo bi dafa am acide. Gis nga acide bi, loo set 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 set, maa ngi jéggalu bu baax, boo ko dugalee ci awraw jigéen, danga fay bàyyi jàngoro. Loolu la tubaab di woowe infection. Moo tax booy jëfandikoo sa loxo bi ci sa awra soxna, ñu koy wax duraate, xale yi di ko tuddee duraate, maa ngi leen di jéggalu ci kàddu yi.
Am naa kersa lool ci li xale yi tuddee ko duraate. Bul dugal baaraam bi ci biir awra bi. Auzu billahi min asheytaani rajim. Mën nga ko raay ci kaw awra bi, mais bul ko ci dugal, dafay joxe infection. Te boo jëlee awra bi di ko dërëj ci loolu noonu nekk ci jigéen ba mel ni làmmiñ, soo koy dërëj bu baax dafay tax mu am kàttan boo xam ne sa awra góor mënu ko, dangay indi problème ci kër gi. Maa ngi jégalu ci kàddu yi bu baax a baax, jégalu bu baax. Donc loxo bi dafa am acide. Bu fekkee ne dangay mballu, dangay mballu téye ko nii, moo xam saabu nga ca diw, moo xam huile nga ci diw. Léegi wanag yu xale yu góor yi foofa dem fekk fa huile, xawma lu mu fay def, suma xam-xam màccut ci loolu te dama màndu. Mais bu fekkee dangay mballu naan ko nii, xamal ñett. Benn, sa xel mi dem na, yow xalaatatoo, daanu rek nga xalaat. Noo gën a mën a najee affaire bi dootoo ko yëg. Te bu fekkee sa awra góor bi dafa taxaw ba mel nii, dafay fudd, am na siddiit bu jaar ci kaw awra bi mel ni lu dëng, am na yeneen yuy ñëw ci ron nag, doo leen koy gis, lu ndaw la, yooyu yëpp dañu bëgg di fudd. Léegi nag ndox mi nekk ci biiru jigéen moo koy gonfale awra bi di mun a màgg. Awra dafay màgg naturellement, sans produit day màgg. Am na entraînement awra pour mu màgg, bu góor ak bu jigéen. Même jigéen sax da nga war di defar sa awra, di ko mën a kepp, muy bàyyi di tëj. Maa ngi jégalu ci kàddu yi, ma delluwaat ci jeu bi, parce que dama naturel de trop te man bëggatuma naturel. Donc jigéen fa tabarakallahu war nga di mën di entraîner sa awra ba moom ko, moom sa awra comme jigéen. Te loolu balaa ngay dem seeti Mara Niass dulkat bi, astaghfirullah, Mara Niass mi nga xam ne duy wax dëgg, dafay nax nit ñi, mu leen naan naa la nangam, ma wax la ci pexe. Gis nga tey boo ko entraîné ba moom sa awra comme jigéen, sa jëkkër dugal awraam ci yow, ngeen di sëy, di seq sëy. Gis nga bu demee bay waaj a yëg boppam, Oustaz Modou Fall mu ne looy jàng, man jàng ba sa mënuma ko, bu ma ko mokkalee bu ma ko yeggee duma ko tëri, parce que jëf ji rek tëri na. Su fekkee mën nga li ngay def, da ngay képp sa jëkkër, ndax bu góor demee ba am bànneex, sidit bi day fudd, muy bàyyandeku di bàyyandeku. Léegi nag su bàyyandekoo kepp ko, su bàyyee nga bàyyi ko. Oh, xel baaxut, xel si bokkuma la xel ak la muy xalaat. Gis nga boo ko keppee noonu bàyyi ko, dana yuuxu wala mu yuut wala mu lox, ndax doomu aadama àttanu ko. Maay wax de, day yuuxu wala bu xool la bëtu, wuy sama ndey, fi ma jàpp baax na, dara ma rey. Dafa am góor ñu foo, góor ñu nay bona bona bon ba boo leen jàppee ci palaas sax duñ yuuxu, dañ koy naj naan ko, mais duñu yuuxu, mais yuuxul. Moo tax duma ko nettali, dama soppeeku léegi. Duma ko nettali, duma ko nettali. Dama soppeeku walla duma ko nettali. Naar bi dañ ko fekk mu toog, mu bett kilifa gi def lu muy def ba pare, kilifa gi may ko 1 million. Naar bi toog 3 fan na ko, kilifa bi na ko jëlal 1 million bi te bul nettali. Naar bi toog 3 fan na ko dimbale ma jël sa million, su ma ko waxut damay feebar. Waaye ma ne li ma bëgg a nettali su ma ko nettaliwul feebar, waaye dinaa fexe ba duma ko nettali. Seetaane yi te ñu naan la seex bi wax ko yaa fi nee, yaa nekkuma fi, nekkuma fi, waxuma.
Ma xool nag gars yi naan nettali ko nuñ seytaane tem ñu ne la nettali ko, yaa fi ne seex bi, yow la ñu bëgg waxal. Uy kii ne wax ñu. Aka ñoo naa fex nettali ko, yaa fi ne. Xoola, dama koy nettali, mais dinaa ci dugal tuuti fen ndax bëgguñ naturel. Fen bi mooy duma wax kan la, ah, damay soppi personne bi, mais nag loolu rek laa ci fen, mais su passé loolu dëgg la. Waa ji dafa fat, bi mu fatee dugal, mais comme guddi la te dafa dajeek ndaw si xamu ko, maa ngay nettali. Comme guddi la te xamul ndaw si, mu ne gardien bi ne balaa génn fexeel ba ma yëg ko, te boo toogee lu yàgg déggoo dara, ñëwal fekk ma ci biir, parce que wóoluwul daal. Léegi ndeke jigéen bi dafa mën keppal ma bi, dafa entraîné ba mën kepp. Waa ji musuñ koo kepp ci àddina, te moom lii rek la xamoon. Mu ñëw rek, ndaw si na ko noonu defal ndànk, li nga ma jox dafa bari. Jàpp waa ji, jàpp waa ji, waa ji di ngalawal ngalawal yoo xam ne teyut ko, parce que mënatu doon contrôler siddit yi, da doon bàyyi ne ko gratuitement, mel ni Vladimir Poutine bomb ya muy sànni Ukraine. Waa ji daal naka mu yéeg ba yéeg boppam, ndaw si kepp ko, bàyyi ko kepp ko ba rek mu yuuxu. Gardien bi daw, mu ne ko loo fiy def ci biti? Mu ne ko yaa ma waxoon ma dugg. Mu ne ko mais pas buñ ma jàppee fii ci xaj. Moo tax keppal ma bi affaire la. Donc ba mu de ma dellu ca la ma doon wax, bu fekkee ne dangay mballu téye ko naan nii, ñett moo am. Yàlla mi defar awra jigéen defu fa yax, daf ko defar mu spécial ci anam bu spécial. Awra góor amul yax, mais loxo bi, baaraam yi am na yax, am na acide. Ba pare danga koy bës loxo. Gis nga góor loxoom, maanaam kàttanam mu ngi ci ginnaawam, loxoom, tànkam, surtout oom bu baaxul rek góor du baax. Léegi nag yow yaa ngi jàpp awra bi nii, yaa ngi koy bës, neel benn loxo bi am na acide, ñaar am na yax, ñett xel mi war a contrôler jëmm ji nekkatut fi, ñeent, juróom yaa ngi koy bouger. Ni nga ko bësee nii te mu waroon a fudd, naj nga ko, awra bi day dellu. Wala li may wax xam-xam la, xam-xam la de. Awra bi day dellu ba pare yaa ngi koy def mouvement, yaa ngi koy forcer muy jóg, yaa ngi koy gën a bulli. Bulli not in English, bulli en wolof. Loolu mooy waral mballukat yi buñ bàyyee seen awra, awra bi day dugg, day gàtt tuuti, mais buñ taxawalee dana ñëw, parce que yaa oyof loo der bi, yaa oyof loo der bi. Donc li ngay mballu nii, yaa ngi tuutiloo sa awra, yaa ngi koy gàttuloo, mais yaa ngi koy naj-naj boo xam ne bis bu duggee fa mu war a dugg, tàngaay ba fa nekk jàpp ko, neex-neex beeg tooyaay bi jàpp ko, ak mouvement beeg son yi ngay dégg jàpp ko, no 2 minutes doo ko def. Kon bàyyi leen mballu. Yonantu sallallahu alayka wa sallama daf ko aaye saxaaba yi, bu leen di mballu, da ngeen di muñ. Wala boo demee ba boo dee fajar di gént géntu la, nga forcé ko si mballaa bi, bës sa bopp rek mu wàcc, nga jóg sangu ji. Mais moytu leen mballu. Ba pare scientifically, mooy scientifiquement, mballu day tax nga naqari deret, mballu dafay tax ngay yomba fàtte, mballu day tax doo am sago ci jigéen, baaxul, daf lay sonnal ci sa bopp bi, baaxul. Bu fekkee ne nag dangaa mballoo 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 mballu ba Lamina, nga ne suma bopp bi dafa karaas. Jërëjëf. Suma numéro 77 372 96 96, 77 372 96 96. Man damay consulter nit gratuitement, waxtaan ak yow, wax la li am, lan nga war a def. Ndeye Marie Ndiaye, nga ne commentaire yi kenn bëggul ma. Biñ ma bëggutee lu ma wàññi te it meruma, ndax ñoom moom seen téléphone, moom seen connexion, ñu ngi may consommer. Yaa ñàkk xorom, Ndeye Marie. Réew mi dineen la yëg ndax tudd naa la fu mu nekk nii moom. Donc bu fekkee danga mballoo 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 mballu, jàpp sa awra bi di ko dërëj dërëjee, kurung kurungu ba mu ndaw tuuti, bul jaaxle, bul stressé, bul faale ñi nekk fii di wax. Dangay jël sa téléphone, composé 77 372 96 96, nga laal ci régu bi, mooy rëyal guddal, moom ngay laal. Boo ko laalee di ko maase suba ak ngoon, lépp lu la mballu defoon daf koy buddiwaat mu sulleeku. Baati olof liñ man daf naan jàdd jàddaaral ba ko romb mu foog ne kakumba concombre nga dugal ci biir, den laa yónni, fekk du concombre. Yéen ñiy woote, maa ngi koy gis mais mënumaa jël. Da ngeen di bàyyi ba suba, heure bi mënuma livrer. Bu ma paree ci live damay fay téléphone yi, jaamu ji Yàlla, tëdd nelaw. Bu subaa ma xëyati, ndax comme dañoo war di dund di am, dañoo war di liggéey. Donc tey bii mooy régu, mooy jar 60 000. Bii TikTok bi dinaa leen jël ngeen may laaj question, ndax affaire yi dox. Ah, dinaa leen jël ngeen may laaj question, waa TikTok bi. Facebook xaw ma nu ñuy jëlee nit. Ay waay, ay waay, numéro bi maa ngi leen di gis, duma leen mën a jël, bàyyi leen ba suba. Jaayuma 1h47 foofu fu ma lay livrer. Ah, sikk ngeen nag sumay client. Donc bii bu fekkee ne danga mballu topp sa awra di ko bës ba mu wàññeeku. Mais nag attention, am na ñu ndawle awra fekk mballu defut ko, Yàlla mi bind moo leen bindee noonu. Am na solution, ndax bépp feebar am na saafara ba mu des dee. Ma ne leen du dëgg, dee du feebar. Bépp feebar am na saafara, point, ba mu des dee. Ñoo ko ci yokk rek, du dëgg. Dee du feebar ndax daf dul jaas. Faw ñuy dégg wax yi. Donc am su fekkee da nga ndawle ba amoo confiance su takk jabar, franchement bul rëy, bul rus, seet si ma, ma jaay la régu 60 000 francs, nga diw ko nga jeex. Ba pare dama lay jaay may la boo xam ne boo ko mayee sa sox, xam nga boo diwee ba mu gudd rëy, joxal sa soxna mu diw, fu mu ko diw mu rëy. Man dama ragal ne su ma defaree affaire ba pare naan nii, est-ce que du moo yokk bopp bi tamit? Wax leen ma dëgg, ndax moquette yi muy tuuru sax, moquette bi dafa far volume yokk. Non, boobu maa ko ci yokk, bokk ci, bokk ci, damay wàññi boobu, dama koy wàññi. Donc àndala régu solution la pour awra bu dëng mu jubanti ko, bu tuuti mu rëyal, bu gàtt mu guddal. Mu ngi nii, miin ngeen ko, mu ngi nii, junnee puus den ma koy laaj. Xam nga tey ñu ci bëri dañuy dégg nit ñi di wax nii rek, mais xamuñ sax ndax garab buy may góor kàttan am na. Ñoom xamuñ ko, gëmuñ ko. Man nag dama bëgg loolu jeex. Gis nga, bii mooy jar 10 000, bii mooy doy waar ak a doy waar ci kër. Bii mooy 1000 pouces. Benn waaye daf ma woo démb, mu ne ma: "Cheikh Ahmed." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Doo ma dimbale nga wax nit ñi dëgg ci garab gi rek." Ma say, ndax man dama tàng. Ma ne ko: "Wax dëgg comme lan?" Mu ne ma: "Yee sëñ bi, man sa soppe laa, defal ndànk." Ma wàcce waat. Man moom ku ma yeb ci clavier nga may yebee de, waaye bu ñu jàkkaarloo, non, doo ma mun a yeb. Mu ne ma: "1000 pouces nga wax, man damaa compter ba 1300." Ma ne ko: "Yow ya ay la ma ko wax, mënatuma ko, damay yiwal kàddu yi, maa ngi jégalu téléspectateurs yi ñuy seetaan." Ma tontu ko la ma neex à ma façon, xam ngeen ma. Ma ne ko Sénégal moo yàqu-yàqu boo xam ne fa tabarakallahu, booy wax dëgg sa duñ la gëm, ndax ñoom nekkuñ ci dëgg, xamuñ dëgg, bëgguñ dëgg. Ña la dul gëm laa wax, pas tout le Sénégal.
Il faut différencier les choses. Quand je dis Sénégal, je dis pas tous les Sénégalais, je dis quelques Sénégalais. Parce que il y a des faux, il y a des réels Sénégalais, il y a des bons, il y a des mauvais Sénégalais. Tu vois? Donc, cet médicament, j'ai dit 1000 pouces. Mais c'est plus que ça. Et s'il y a des constipations, cet produit traite constipation dans 10 minutes. Et estomac, ventre. Et si ton ventre, il y a des douleurs à ton ventre, ça traite dans 10 minutes. Je suis là. Je cache pas devant les influenceurs pour influencer mon médicament, non. Je prends mon propre responsabilité. Afficher mon visage et afficher mon médicament parce que je peur pas. Je peur rien du tout. Parce que vérité, s'il y a des vérités, il faut peur pas. Donc je suis là. Je cache pas devant les influenceurs pour faire commercialiser mon médicament. Non. Je suis là. What I was saying is as simple as I'm not hiding behind the influence people, behind some people to sell my medicines, because I am sure that they are one of the best you could ever have. I'm sure you can't find another better one than them. It is natural herbs, 100% guarantee, your money back. The only consequence or the after effect is when you don't have it. When you have it and you don't use it. But the moment you use it, you see the results. Suma français yi ma doon làkk, importance su communication mooy ñu dégg la. Dégg ngeen ma, c'est bon. Mais nag suma stratégie de communication pour jaay suma garab moom mën naa ko moom. Dana la téye ngay ree di jàng, di jàng, di jàng ba boo fa paree jox ko keneen mu dégg ko. C'est ça. Donc lii mooy doy waar. Lii mooy doy waar. Làqatoowuma ci benn influenceur, làqatoowuma ci benn site internet. Dama xam li may def, ñeme ko, gëm ko, xam ne garab gu mel ni man amut. Moo tax may feeñal suma xar kanam gii. Suma jabar ñeme na Yàlla, xool ma ba mu ne, ma ne ko lan, mu ne ma tu es beau. Ma ne ko astafirullah. Ma ne ko yaa mën a loolu. Xool Cheikh Ahmed na ko tu es beau. Yàlla baax na. Xam nga taar moom perception la rek, ku ne ak li taaru ci yow. Donc doy waar a ngi nii, 1000 pouces. Su ma waxee ci biir rek damay jël waa TikTok bi, ah. Numéro bi 77 372 96 96. Am na benn numéro 77 750 30 30. Jaayul suma produit. Fay fen de, fay fen, jaayul suma produit. Atote lay dem jëndi di def ci butéel, def suma image, di ko naxee nit ñi, di leen jaay. Jëndi poudre yu Côte d'Ivoire naan bazooka la, jaayuma bazooka, fay fen. 77 750 30 30, jaayul suma garab. Waxul dëgg, ngeen bàyyi ko xel bu baax, bu ko kenn jënd. Musu ñoo gisante, rakkam laa daan liggéey, liggéeyatuñ. Ñu dem jënd seen atote di ko jaay nit ñi. Atote di jar 1000 francs, di jar 5000 fii, atote dina jar 25 000. Fa ñooy fen de. Ah, man su ma gisee forme bi rek damay bëgg. Comme xool ko nii, ça me fait plaisir. Cet produit, c'est pour grossir la fesse et la sein, tu vois. Donc, il faut acheter ça pour augmenter ici, pour augmenter ici et ici. Si tu augmentes ici, les vauriens va te donner l'argent parce que c'est une vaurien. Ay waay, bu leen ma woo, du ma jël. Si tu augmentes ici, oh. Suma mbokki jigéen ñi, kay leen ma wax leen benn secret ci xam-xam.
Numéro bi 77 372 96 96. Garab yi ma wax yëpp am na fi. Ndey mu Sëriñ Saliou, yow vrai défaillante nga. Yow maa la bëggoon, waroon laa doxaan ngir takk la, bëggatuma la parce que défaillante nga. Yow da ngaa faux, sa dara naturel. Maa ngi jéggalu. Yow moom ndey, bu dee man rek du ma jarle, ndax aha tey dama koy odd, damay muur kàddu yi. Gis ngeen jigéen ngay waaye li maanaam tey bu maanaam nàmp, mënuma ko odd, xaw ma nu ma ko war a waxee, maanaam nàmp sa weenu jabar dafa baax, ndax dafay tax risque de cancer am wàññeeku. Billaahi wallahi taala, science moo ko wax. Góor di fo ci weenu jabaram, surtout cus yi, di ci def lam ca war a def, di ci fo, di ci nàmp, billaahi dafay tax risque de cancer am wàññeeku. Billaahi wallahi tallaahi. Billaahi wallahi dafay tax sa cancer, risque de cancer wàññeeku. Donc dee leen nàmp seen weenu jabar yi, fa tabarakallahu, ngir musal leen ci wéradi, waaye it fa tabarakallahu dafay joxe mbégte ci xol bu neex. Dee leen ko def. Mais xam nga lu gën a yéeme? Dangay nekk ponkalum góor di man di nàmp ay at, dara du génn, mais bis bu liir juddoo rek, tàngaay gémmiñam, bu nàmpee mu deñ. Noonu ndey suma waay la, waaye damaa génn ci moom, damaa génn ci moom. Donc nàmp sa weenu soxna, fa tabarakallahu, ah, maa ngi jéggalu ci kàddu yi, jàngale rek ak bëggu mu leer, dafay génnee risque de cancer am, te dafay defaraat si diit yi nekk ci ween bi, parce que le moment nga teg sa làmmiñ ci cuus bi, Yàlla baax ma jaay suma garab te génn foofu, ndaxte gars yi buñ bëggee Yàlla, buñ zikaree dañuy aalu, bu ñu bëggee football bi bu dëgg da bii dañuy yuuxu. Boo bëggee leneen di ci wax, mën nga aalu. Donc pour bañ a aalu, il faut revient sur terre, waxtaan say garab. Donc bii lii dafay am pommade bu muy àndal. Sori na ma te dama tayal, gisuma ko sax. Xaaral ma xoolal leen pommade, may leen ma ñëw. Imam Cheikh Tidiane Cissé, sëñ bi ñaanal ñu, bul ma jaawale. Bii xam ngeen man dama xër, dama bëgg ku jënd benn yoon bul jëndati, parce que nag ñi Yàlla nattu bind leen ñu ñàkk forme, ñàkk wen, sonn neen de. Mais bii ak bii ñooy ànd, ñoom ngay mélanger, mélanger wala mélanger. Victor Hugo bu fi ñëwee ma dee. Mais comprendre nga li ma bëgg a wax, ñoom ngay mélanger. Boo leen mélanger nii di ko diw, foo bëggul mu rëy bu ko fa diw. Wax naa nag du ma waxat, su ma waxee ren déwén lay wax. Donc kon médicament yaa ngi léegi. Ñu nekk Facebook, maa ngi jël waa TikTok ñu waxtaan ak man. Man ci kaw rek laay njëkkee, du ma bàyyi kenn. Ku ma wax lu ma neexul ma génnee la, c'est simple. Commencé naa jël. Modou Ndiaye, yow ñëwoo. Abdoulahad Diop, ñëwal.
Diop ñëwoo, xaaral seen demande xanaa dafa yàgg. As na Xaadim ñëwal. Allo As na Xaadim, dégguma dara. Allo. Xam nga génne réew. Waaw, man nu may génnee ñi? Mu ne mënutuma jëm xam nga nu may. Waaw, lan moo jot suma TikTok bi man? Ah, xaaral ma waxtaan li may waxtaan ak dem. Seet naa ba seet waaye mënuma. Donc kon képp koo xam ne man de maa ngi jël waaye mënuma jël, Yàlla xam na.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Cheikh Ahmed Cissé.
Maa ngi nii.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Man la Balla, sa taal Balla.
Waa Balla, yow foo ma réeroon? Da nga am beneen sëriñ xanaa?
Saa mais dama lay woo ba sonn sa numéro yi.
Balla, da nga am beneen sëriñ bu dul man, Balla?
Non, musuma am beneen sëriñ bu dul yow. Bari ki démb ba tey maa ngi lay bëgg a woo. Musuma am beneen sëriñ, billaahi.
Danga may message?
Yow moom Yàlla. Non, damay message naa la WhatsApp, mais ba tey liiroo.
Duma ci gaaw a ñëw, WhatsApp dafa bari, message ma normal rek.
Ah, message normal, ok. Vocal naa la si bu yàgg.
Xam nga fu mu nekk ni kaawu Mara Niass la ma nit ñi di yónnee message yi day bëri.
Waaw, kaaw Mara, non, Mara Niass moom bu ma sañoon sax dooy wax si moom, parce que xam nga nit bu fekkee da ko ëpp benn niveau wala tolloowu leen kii, man je préfère man du may wax si yow. Mara Niass bu ma sañoon man ay Mara Niass ak même keroog sa invitation boobu noonu nga def ak Pawlish Mbaye yëpp, loolu lépp pour man, mais ñu leen invité sax tooñ nañ la, parce que nit da nga koy booleeg boo xam ni nawleem la wala tolloo nañ niveau ci xam-xam, mais invité Cheikh Ahmed Niass ak keneen di ci boole ay Pawlish Mbaye. Pawlish dañu waroon bàyyi ba invité comme comédien yi wala tëgg si ñu tëgg sabar wala yooyu, maanaam ñu invité waale ko, waaye invité lu toll ni Cheikh Ahmed Cissé, yaa ngi dégg, di ci rax ay Pawlish, loolu yow DJ mi la invité moom benn moom yàpp na la.
DJ Yves seytaane la, naafeq la.
Waaw, DJ Yves ci boppam yàpp na la, parce que Pawlish Mbaye bu invité woon Mbaye la xawma Mbaye ku caa wala ñeneen ñi, moom la ñu war a invité waale, moom la ñu war a invité waale, waaye invité ku toll Cheikh Ahmed Cissé di ko booleeg Pawlish Mbaye, loolu am naa ci naqar trop.
Xoo.
Am naa ci naqar.
Waaw.
Seck Xasida, xaaral ma bloqué sa lëfal ndey li yow. Acca tàllal. Donc tey maa ngi jégalu de, dama doon woddu, mais Seck Xasida mi moom du duggati suma live.
Waaw.
Lépp lu la naqari ci Pawlish Mbaye dina la neex.
Ah.
Waaw.
Billaahi, am naa si lu ma naqari trop.
Tey dina la neex. Yow man may sa sëriñ, xam nga man no.
Wallaay, wallaay, wallaay. Mani Pawlish, xam naa dafa dégluwul Pape Diouf, nee na baatin bi da nga ciy tooñ di ci fayu.
Maa la ko wax.
Yëgul li xew.
Ñëw ko.
Yëgul li xew de, wala wóor na Yàlla.
Maa ngi ko gis tey.
Sénégal daal, lu ma lu mën a wax, c'est Ahmed. Yàgg nañ di bañ ku baax. Loolu moom njëkkewul si yow. Yàgg nañoo bañ ku baax. Góor Yàlla yi jaaruñ yëpp, Sénégalais yi seen bopp ñoo leen di bañal seen bopp. Sénégalais
Ah.
Yéex naa ko xam.
Ah.
Yéex naa xam ni Pape Diouf yow lay woy. Woy wi daf ma mës a neex.
La woy na ma lu rëy.
Yéex naa ko xam, barke alxuraanu karim.
Maa nekk nii.
Woy na lu rëy loo xam ne moom dafa ëpp. Waaw, man daal xam naa li ma mën a wax daal mooy Cheikh Ahmed, yow nit ku baax nga, mais man ba pare ñu ñëw si garab yi, Cheikh Ahmed.
Waaw.
Garab yi, sa garab yi, man dégg naa ñu bari di ko coow. Naa ma sa garab yi waa ji dégg naa dafa baax de. Dégg naa sa garab yi waa ji baax na trop.
Xam nga man dama bëgg Sénégal gi ku am xam-xam wax ak nit ñi, ku amul xam-xam nga tëju, nga noppi, nga dem jàngi.
Billaay.
Gis nga nit, Yàlla moo moom kàttan, Balla, Yàlla moom kàttan ci nit, mais nit ki Yàlla natt ko amul kàttan, mu liggéey xaalisam ba am ko, nga ñëw naan lii boo ko naanee boo ko nangam, mu dem ci jigéenam, nga tasaat yaakaaram. Non, franchement, lii dañ ko war a dénoncer.
Non, loolu moom baaxul.
Moo tax suma garab yi man moom, xoolal, gis nga lu wax ji bari bari, Balla, kenn ñemewu laa wax ne jënd naa ko, bon na, joxuñ ma suma xaalis. Loolu moom ku ko wax ci kaso gi nga jëm.
Ah oui.
Balaa may départ laa am suma avocat, am suma kii yëpp, toog di xaar, ndax xam naa réew mi. Xam naa réew mi bu baax. Moo tax wax ji lu mu bari bari, seen clavier yi la ñuy toog naan day dul de. Seen clavier yooyu fa la ñuy toog naan day dul, mais kenn duma affronter ne day dul, xalaatoo ko sax.
Non, nit koo xam ni nit la nga am sa conscience tranquille. Boo demee ci live koo gis, man pour man ku ma gis ci live muy day duul ak di daj saaga ndey la Youssou Ndour waxoon rek laay gëm. Nit dundinam moo ko neexul, parce que ku sa dundin neex nga, Yàlla dimbali la, ngay nekk jeune, ngay ñefe sa live. Boo fekkee doomu aadama mu nekk def benn affaire bu la neexul rek, sappel dem sa yoon. Waaye taxaw fa di dagg saaga wala ngay yoon, loolu nit ku irresponsable rek moo koy def. Parce que yow góor bi ngay saaga, bu ngeen jàkkaarloo bët ak bët, ñi ma woo ko saaga ndey, nga nekk di bind di ko dagg saaga ndey te xamoo yow la kan. Loolu du yëfu góor. Góor du def loolu. Góor boo bëggee saaga sa morom, da ngay fexe ba xam fi mu dëkk, nga xool ko, dagg ko saaga ndey ba xam moom dina la ñaf wala du la ñaf. Mais am na loo xamante ni bii nit ku nekk gor sax war nga ko jombale sa bopp. War nga ko jombale sa bopp. Cheikh Ahmed Cissé nit la ku nekk fii Sénégal njaay di liggéey, am jom, nekk si boppam. Keneen ku mu déranger da ngay wuti comme Cheikh Ahmed Cissé nga liggéey. Nit noonu ngay def. Mais ñoom dañuy ñëw benn doomu aadama di leen jaral loo xam seen baay bi leen jur jaralu ko, seen ndey ji leen jur jaralu ko, ndax
Pape Modou Fall Facebook, maa ngi lay nuyu. Tafa Thiam Facebook, nuyu naa leen.
Waaw, ni ma gis ñu defee noonu, ku ko defee woon ci sa baay wala sa ndey, doo gis kenn ku ni sama ndey amul lu mu lekk wala mu ne am ngi dépense. Parce que ñoom ni ñu fase jom ci saaga ndey ak ñu fase jom ci défendre benn doomu aadama, buñ ko defoon ci seen ndey, seen ndey du am lu ko naqari. Boo ni woon man ni may defee nii noonu laay fas yéene pour liggéey teral sama ndey, mais di nga teral sa ndey. Mais nekk ci ay benn genre logiciel di dagg saaga ndey nit ki di ko def ne te nit ki mi ngi dund sans yow, yow nit ki mënoo ko defal dara.
Non, dañuy wax ni rek, Balla. Balla, gis nga Sénégal, man dama opéré dëkk bi, xool dëkk bi, gis ne Ñu gën a yées sénégalais ci ñi ma ko sañ a wax, man gisuma ko ci àddina. Lu tax ma wax loolu mooy lépp lu Yàlla di def jox doomi Adama dundam barke, jox na ko Sénégal. Mais képp ku fi nekk ci lu baax, bëgg lu baax, sénégalais moo lay fexeel ngir toroxal la. Bàyyil Cheikh Ahmed, moom dafa bon, bàyyi ko, sànni ko ca xaj, indil ñu baax ñi. Maam Alhaji Abdullahi bàyyi Baye Niass ak maam Khalifa, maami Sidi Lamine Niass, sénégalais yi ñoo ko booleeg tubaab bi pour ñu ñëw rey ko. Sekk xasida sa muuti yaay nga naan man ngay saaga, ma bloqué waat la sax. Donc tey ma bloqué kii. Maam Alaaji Abdullahi radiallahu anhu, ay nit ñu ñuul sénégalais ñoo ko booleeg buur ngir ñu ñëw taal këram gi ak njabootam biir Sénégal. Sénégalais moo ko def. Balla, xam nga bu maam Alaaji Abdoulaye génnee fu mu dem?
Waaw.
Gàmbi, fekk Baye Niass liir la bu tooy, un an la am.
Allahu akbar.
Bi mu demee Gàmbi, xam nga fu mu dem?
Déedéet.
Suma kër maam, mu nekk fa 11 ans. Suma kër maam, man ki ma meññ ci deret, waxuma maam yi dégg naag yaa ma neex de, maam yi deret, fa la maam Alaaji Abdoulaye mu baax mi dem sàmm diineem pendant 11 ans. Sénégalais yee ko def. Maodo Malick radiyallahu anhu bi Tiwaawoon nekkee foofu, amuñ ko firi alquran, ñu indi ko muy firi alquran, ñu may ko dëkkuwaay, amul luñ ko defut ci wax ju ñaaw, ci jëf ju ñaaw, mais mu doon muñkat di leen bàyyi ci biir ba tey. Soow mu Maodo daan lekk sa def nañ ci poson. Demal ci Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasulillahi, yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Ña ko jaayoon tubaab bi tey seeni sët murit leen, ay seex leen, ñu di leen teral ngir jëmmi sëñ Tuubaa, te seen maama jaay tubaab bi sëñ Tuubaa, te defutoon dara lu mooy jàng-jàngale. Musta dëkk ci teeru bi, ci àll ba la dëkk. Lum lekk daf ko lew. Indil neen ko xalimba mu war cee tagg yonantu, mu ne rus naa cee tagg yonantu. Ñu ne ko Mbàkke Bàlla, lu tax? Mu ne dama xamut ndax tool bañ ko jëlee laaj neen boromam.
Allahu akbar.
Fa la mànduteem tolloon. Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasulillahi toog na benn bis, xel mi, bakkan bi yóbbu ko ci ganaar, mu togg lu ganaar teg ko di wir ba fajar, romb ganaar gi na ko: "Bakkan moomoo ma, maa la moom. Bi nga mébétee ganaar, indil naa la ko, wan la ne doo ma dugal ci lu neexut suma borom." Te pourtant ganaar dagan na, dépassam la, soxnaa ma ko togg, mais bëgg Yàlla moo ko ko mayut.
Allah.
Toog na ba mu yàgg ñu koy suukaral, na ko: "Mbàkke, ndax sax na?" Mu ne: "Géej naa xàmmee kaaneeg suukar ba may tagg yonantu ci suma làmmiñ."
Allahu akbar, déggal loolu.
Yaa ngi dégg? Cheikh Ahmadou Bamba amul ci àddina lu ko Sénégalais deful. Te bi mu demee ba ñëw, ñu ngi koy sosal ak a yàq daram ne ñib si wut. Sëñ Abdou Lahad moo ne du dëgg, bi mu ñibbisee laa juddu. Man rek firnde laa ci ne amul.
Allah akbar, dëgg la de.
Donc tey su fekkee ne sénégalais moo mën a def loolu Alaaji Abdoulaye Niass, sénégalais moo mën a def loolu Maodo Malick radiyallahu anhu, sénégalais moo mën a def loolu Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasulillahi, def ko Seydina Limaamu ba moom amul fu mu dëkk ci suufu Sénégal, mu ne géej puusal ma dëkk. Mais su ma ñëwee à ma façon, ñu jéem ma sàqar mi mel ni ay dëmm, damay nangu ne c'est normal, ñii nii lañu mel. Seeni maam ñoo daan jaay seen moroomi maam jaam, ba pare di liggéeyal tubaab yi, di jàpp seeni moroom yi nit ñu ñuul jaam. Nga xool nit na ko suma jaam nga, may sa buur. Sénégal am na fi. Nga pare ba léegi dañuy jël Cheikh Ahmadou Bamba kuraa ko ne ci biddaa la nekk. Sénégal am na fi. Donc suñ ma saaga wala ñu xas ma, damay mën a muñ. Ñàkkuma jom de, waaye dama gis ñu ma gën ñu wax leen luñ ma waxagul.
Te Yàlla dafa wax yonantu ci Alquran na ko dama lay nettalil xissaa yonantu yi la jiitu, mel ni dañ ko posé question, mu ne ngir nga jàng ci. Man ñi may roy ñoo tax ma mun a muñ ba lu ma waay wax du ma saf. Mais bu ma waree defante nag, li sëñ Abdoulaye wax, ku mën a moytu fitna ak xeex moo gën, waaye ku ci dugg demal ba jeex.
Ku ci dugg na nga ko fonk.
Waaw, na nga ko fonk, na nga dem ba jeex. Donc pour dëggalal la ne dama opéré Sénégal, gis ne façon yi wàllu Yàlla yi Yàlla def Sénégal dafa jafe ci àdduna. Lan moo tax? Bu fekkoon ne ñëpp dañoo mel ni Cheikh Anta, sëñ Touba day doy ci réew mi, ndax sëñ Touba xajul ci àdduna njëriñam. Maam Alaaji Abdoulaye, duma ko wax, dama lay wax maam Khalifa doomam. Fii la daan toog xalimbaam di régler tarixa tijaan, te kenn la ci tarixa bi.
Wallahi.
Alaaji Omar doomam. Alaaji Moot Seene bu moo waxoon ne su téere yëpp ci àdduna lakkoon ma defar ko. Xam nga ko, doomi mook Baay Ñas a bokk baay, kenn la.
Ndeysaan.
Alaaji Babacar mu mag mi ak mu ndaw mi, nga door a ñëw nag ci Ahmed Aminta, mook maam Khalifa bokk ndey ak baay.
Allah akbar.
Moo waxoon ne man rus naa laaj masala doomi soxna fii lu fi Yàlla wax, mu ne moom rus na ko.
Ndeysaan.
Maam Alaaji Moot Seene bu moo wax ne bu ngeen demee yowmal qiyaam, yéen taalibey Baay, ñu laaj leen lu tax ngeen doon taalibe Baay, na leen Alaaji Moot Seene bu moo doon taalibe Baay, ma doon ko, maay seen lay man.
Ndeysaan.
Nga door a ñëw nag ci Baay Ñas, moom danga naan mooy Baay rek nga pare ci.
Mooy bàyyi rek, wallahi.
Donc réew moomu bon gu ñu bon, doon foo doon naa fekk, moo tax Yàlla indi Limaamu Laay, indi Maodo, indi Baay, indi Sëñ Tuubaa, indi ñëpp, te ba tey réew mi soppeekuwul parce que dañoo bon.
Déedéet, dañoo bon.
Dañoo bon, bëgg lu bon. Ku naturel ñu ne dangaa réew, dangaa xamadi. Ku joué ak ñoom ñu ne il est le meilleur. Ba pare da ngay gis Sénégal taxaw di tagg moroomi sénégalais ci télé, bu wàccee jëw ko. Xanaa gisoo ko Bara Ndiaye ak Sonko?
Wallahi.
Gis nga ko?
Baara Ndiaye fen wu mas a fen, Baara Ndiaye fenkat la woon, mais tey la keroog la mas a wax dëgg. Li mu wax ci Sonko léppay dëgg.
C'est vrai. Donc pour won la rek ne
Duulkat bi daa xool dul ci Sénégal Ndiaye mooma, mais keroog wax na dëgg.
Sénégal noonu la ñu mel. Léegi ñoom dëkk boo xam ne tey même buñ la woowee ci télé duñ la laaj xam-xam, fait divers leen lay laaj.
Déedéet.
Yaa waxoon lii waa ba nga waa pour lan yow nga bëgg nàmp, ñoom fait divers rek. Te ka la koy laaj mu ngi nàmp, ka koy laajte mu ngi nàmplu.
Mi ngi kooku li nga ko tontu wala kooku li nga ko tontu lu baax la, kooku tontu bu normal ko tontu. Mais DJ Yves da laa waxoon police lay invité waale.
Non, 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 xam nga man kaay ma wax la ñaar ci man. Soo may invité doo ma wax ay question, man danga may laaj ma tontu, parce que damaa pare ca fajar, wax du ma bett. Ñaareel ba duma la laaj ku may toogal, ndax ku Yàlla bind ragaluma la ci wax, ndax li ma xam laay wax, ni ma ko gëmee laa koy waxee, mu jeex ma noppi. Man duñ may yebal naan waxal lii. Am na ñuy dem plateau naan yaa ngi seetaan, maa ngi koy wax de, man xaw ma benn ministre, aw ma ci xarit. Li ma gëm laay waxee pare ci. Moo tax man su ma yeewoo sax damay wax. Mais bi Pawlish ñëwee, bi ma ñëwee gisuma Pawlish, ma jaaxle, ma ne waaw, man musuma toog fii, pourquoi ñu teg ma fii, ñu indi kenn, ma di ko xool di ko liir, mais ma ñeme ko parce que dama gis ne kanam gi dafa responsable. Ma toog rek ñu commencé émission bi de, Pawlish romb, nuyu ñëpp, nuyuwuma. Mais man nit ñi dañu comprendre, waxuma xeebuma Pawlish, man xeebuma janax bay xeeb Pawlish, mais munoo maa woo man ñuy waxtaan xam-xam nga indi Pawlish.
Déedéet, loolu moom du yoon moom.
Gis nga képp ku ci kontaan moo lay wan hypocrite bi. Tey bu fekkoon Ousmane Sonko leen indi, indi Pawlish, buñ xëyee Pawlish la ñuy saaga. Teguñ ko ci dëgg de, den ko teg ci Ousmane Sonko leen neex. Mais man Cheikh Ahmed Cissé, munoo woote ay kàngam yuy waxtaan ci budget Sénégal ak ni ñuy defaree économie, nga teg ma fa lu may wax.
Xaw ma ko de.
Du ma bokkuma fa. Mais soo indi woon aaya alquran pour ñu wax ci dégg-dégg, boo ma indiwul xaw ma koo war a indi, danga may teg ma toog. Def suma lakos bu baax, taawil ko na la lii la sababu nusool bi, lii la, parce que suma domaine la. Góor gu néew kàttan nga bëgg mu faju, oo ma ma toog, suma domaine la.
Mën naa ko, xam naa ci dara. Donc mais da ngay toog rek, daf ko xeeb, daf ko humilier, mais humilier wu ma ko, mais foofu du palaasam. Jullit ñëpp jullit ñeen, mais ñun ñëpp doonuñ imam.
Non, non.
Quelques personnes si ñun ñoo doon imam. Donc li ma doon wax, c'est très clair, mais réewum naa fekk la, waaye yow bul wari, na sa xol sedd. Gis nga Sénégal gii.
Waaw, man.
Lépp loo gis mu dal ma rek, bu ma yërëm, dama leen xam. Lu dul Yàlla mënul ci man dara, te lu Yàlla dogal ci man, Yàlla bu ma caalit ba jiiñ ko nit, naa gëm ne rek Yàlla la, ma muñ ko muñ bu rafet. Keroog su may tesee ak moom, ma dugg ci yërmande. Néew ma dara du ma jot, néew ma du ma dee, waaye doomi aadama bu Yàlla bind mënul ci man dara. Waaw, lépp luy xew ci man Yàlla la, Yàlla na fekk mu neex ma. Dogal bu naqari ak bu neex yëpp, Yàlla na ma neex.
Billaahi.
Gis nga Cheikh Ahmadou Bamba, keroog biñ ko yóbboo, bu du toon ak maam Thierno ak Cheikh Ibrahima Fall, konoon lu bari yàqu. Ay ñoom ma siisa ndongo jàmbaaru fàkk tëdd yooyu dañoo def lu rëy ci yoon wi.
Wallahi.
Ay kilifa Sénégal tey dañ doon dem ci njabooti Serigne Touba naan leen yàqu na, dee na, alako na, dootul ñëw, kaay leen fii. Histoire dañ koy nëbbu lu bari ngir jàmm mën a am. Waaye wërsëgu Maam Cerno ak mbëggeeli Cheikh Ibrahima Fall, xam-xamu maam Cerno ak dëggu maam Ibrahima Fall, lim def ci yooni murit, ku dul sëñ Bamba defu ko. Xam nga munoo wax ne sëñ Bamba defu ko.
Wallahi, wallahi.
Te man mi wax duma murit de, waaye xam-xam moo emul ci murit ak tiijaan. Ku bëgg wàllu Yàlla yi, da ngay xam seen mbir. Te boo bëggee xam kan mooy sa sëriñ, faaw nga xam sëriñi jàmbur, mën a xam yow lan nga am.
Dëgg, dëgg la.
Waa ceeb bi neex na, suppu kànja fi mosal ngir ëllëg bu nit ne suppu kànja dafa neex, nga ne ko wax nga dëgg. Man kuy tagg sëñ Bamba te muy dëgg, dama koy yëg. Waaw, sëñ Bamba boo koy wax te muy dëgg, nekkoo ci fanatisme di ko sosal ak a créer mbir, ngay wax sëñ Bamba xaqiqatan mi xam mi Yàlla teral ba xamuñ nit la am du nit kooku. Boo ko waxee suma rongañ day tuuru, dama koy yëg.
Dëgg la.
Mais booy taaxuraan, dama lay ciipu, damay fay télé bi, duma la seetaan, parce que sëñ Bamba soxlawul ñu créer ko histoire. Lim doon ak kim doon ak fi mu jaar dafa ump doomu aadama. Wax ci li nga xam rek, mu jeex, mu noppi.
Dëgg la, dëgg la.
C'est ça. Donc tey nga gis koo xam ne daf la naan non, doo murit, bul wax ci sëñ Bamba.
Non, pourquoi loolu?
Sëñ Bamba ci boppam du murit, sëñ Touba ci boppam du murit. Waaw, jullit la. Contexte la rek la ñuy waxee, mais murit bu sell mooy jullit, mooy dëgg-dëgg muslim. Tawa fan nii musliman la yonent Yàlla Ibrahima waxoon. Baye Niass génn naa dina ñu ne Cheikh Omar Touré kaay seede, mu ne ha barakàlla ci jullit la, téye gémmiñam. Mais jullit la, tagg bu rëy la. Ha barakàlla, sëriñ bi jullit la, pare na ci. Jullit la mooy du fenkat, jullit la mooy du moykatu Yàlla, jullit la mooy Yàlla jéggal na ko, jullit la mooy ko sàmm kóllëre la, jullit la mooy ko doon taxawal sartaay lislaam yi la. Boo ko waxee nit, loo koy waxate?
Billaahi.
Jullit la, jeex na. Donc yal na Yàlla fayal ñu bépp sëriñ bu dox ci mbiru lislaam ba dëriñ doomi adama, yal na la Yàlla dimbali. Donc pour ñëwaat ci yow, dama bëgg nga dalal sa xel ne réew mi ñu nekk muy Sénégal, Cheikh Tidiane Sy mu ne bu leen natt seen doxin ci réew mi ndax day dellu ginnaaw. Man dama ko teel a xam, duma déglu seen rajo yi, duma seetaan seen télé yi, déedéet. Suma télé bi 60 000 laay fay weer, DSTV laa am, football laay seetaan, su jeexee may chercher dara internet xool ko wala suma bopp. Vidéo bu ma def, mboolem commentaire dana ko lire, mais néew na ma lire commentaire gis koo xam ne bëggul la waaye wax na dëgg. Doomeraam ji, sa data ndey, katas sa ndey, sa koy baay, yooyu rek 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 lay dégg. Mais loolu soo ko déggee du la sax déranger, da nga xam ne kii dafa vide, amul. Ba pare Sénégal ngay gis nit def vidéo, nga ñëw commentaire leneen lu bokkul ci vidéo bi, mënuñ sax commentaire. Mais maa bëggoon tey nga dem ci tubaab yi, Nga seetaan seen vidéo, commentaire yi mooy ëpp solo vidéo bi. Mais ñun mënuñ sax commentaire. Au lieu que ñu ne la non, yow li nga wax ni d'accord ma hadis bi, soo demee téere nangam ok argumenté quoi, xam-xam génn.
Ak
Munuñ ko saaga ndey rek, saaga baay.
C'est que ñoom lu ñu ci bari nag ñuy def loolu du ñu ay responsable. Xam nga responsable dafa bariwul ci Sénégal. Sénégal dafa am ay nit yoo xamante ne bii maanaam Yàlla dénku leen. Maanaam man Sénégal moom laa sa benn waaye tey ma ne ko depuis lors seen leader bi ma gis ko fii, ci laa xam ku yeewoo ku yeewuwul, ci laa xàmmee nit ku yeewu ak nit ku yeewuwul. Waaw, parce que man li ma gisee léegi réew mi, ab dof bu demee ba bëgg a wàññi nit naan ko yow amoo xel, xam nga kon réew mi am na problème. Donc boo demee ba gisub dof, dof boobu bëgg laa jaay xel bu rëy naa la waaw yow xamoo lii parce que boo defee lii, lii ak lii, loolu ay problème lay indi. Ba pare sénégalais yi léegi liñ bëgg a nekk Ahmed mooy seeni wax dafa bëgg a ëpp seeni jëf. Dañoo nangoo bari wax. Wax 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 di wax loo xam ni li ñuy wax genn wàll bi maîtriser wuñ ci dara. Soo waxee say wax nag ñu weddi ko, ñoom indi la seeni wax. Ñoom sénégalais loolu lay def. Mais yow fi nga ko jàpp foofu la Ahmed Cheikh Ahmed Cissé. Sénégalais yi ki ñuy bëgg mooy ku ñuy yërëm, ku ñuy yërëm la ñuy bëgg. Bu ñu gisoon tey fii nga mel neneen lu bokkut ak comme par exemple nii nga mel nii, barke yonent Yàlla Muhammad, chaque jour boo waxee dañ lay jox loxo. Sénégalais noonu la ko Yàlla bindee, comprendre? Mais bu la gisee nii nga gis Yàlla di leen suturaal ko si néew, sénégalais mën na jàppale ba nga yéeg, mais mënul àggale ndax xolam may ko mu gis kum jàppale ba muy galéré bari mu yegg ay sommet. Fa muy mujj ak moom mooy ah sawaay dafa changé léegi, sawaay léegi dafa am jikko, sawaay nangam nangam. Soxor googu mooy Yàlla def ci ñoom, mooy tax sax nga dégg gis benn jeune mu naa la lu mu jàpp mu dëgër, lu mu jàpp mu dëgër. Sa xol bu seetlul loo jàpp mu dëgër. Xol day sell nga yëpp ñeneen yi nga yéene ñëpp jàmm. Nit mun nga bañ a bokk ak moom fu ngeen jëm, mais na ngeen respectante. Cheikh Ahmed Cissé chaque jour bu ngeen ko woowee si jàmm, waaye Cheikh Ahmed Cissé lu tax nga contre diw, lu tax nga def nangam, mu wax. Yow nga xam ne Cheikh Ahmed Cissé li mu wax xëy na yow ki àndal noonu nga ko jàppe si moom, mais du tee ngeen maslaa am jàmm. Mais ëttal lii man Sénégal rek laa ko gis. Àndum àndoo àndu bokkuñu idée man ak yow, chaque jour rek may dëkk si sa nangam taanu ndey. Sénégal rek laa koy gis. Waaye lu tax ñun bokkuñu ay wasila te teewul ñi nga am jàmm? Maa ngi nii di waxtaan ak yow, man murid laa, yow taalibe Baay Ñas nga, mais ñi ngi nii am jàmm, am cofeel bu am sama diggante ak yow. Lu tax loolu?
Parce que da nga comprendre lan mooy mouridisme, man ma comprendre lan mooy tarixa tijaan rek.
Waaw, léegi comme si que ñu bëgg fi taxaw nag, Ahmed Cissé am na fu mu far wala am na ku mu bëgg. Ahmed Cissé am na lu muy wax arrangé wu la, bëgg a dëkk ba pare. Xam nga ku ma gën a yërëm ci Sénégal Ndiaye ah mooy ñi mën a sos fen. Gis naa barki dem bu benn fan yee la ne benn kii moo tax maa ngi dégg bi la Xaadim Mbay invité Padros, xale bi di la si laaj noonu nga wax ko loolu. Gis nga loolu, nit ku ndeyam gërëmul baayam moom mooy mën a sose noonu. Mooy mën a fekk doomu jàmbur di ko sosal ci baayam boo xam ne dalay leen li ngay wax lépp ay duul la. Xam nga ma wax nga nekk sa oto di duul te ñëpp xamee la loolu, nga dem ba di wax ak Pape Diop mi nga xam ne ñëpp ko respecté Sénégal. Xam nga Sénégal dafa am lu fi nekk, ay Pape Diop mii dañ fi nekk ay leader yoo xam leader yu yaru lañ. Politiciens yi nga xam ne dañoo am leneen lu làqu ci ñoom wala ñu def benn naafe wala nekkul ci ñoom, nga di ko dagg ay saaga ndey. Xam nga mooy li nga wax léegi rek, ku saaga ba saaga yenn genre kilifa yi, kooku bu saaga Ahmed Cissé, Ahmed Cissé war ko def muy dara. Waaye lañ waroon a jéem a def mooy dañoo waroon a fexe jéem a tane Ahmed Cissé wala xel bi Ahmed Cissé am bay dund di liggéeyante bopp, ñu jéem koo am bay liggéeyante seen bopp. Loolu moo ëppoon njëriñ.
Borom xbet nga ne. Borom xbet.
Waaw.
Ah, da ngaa yéex, tëbal naa la.
Li ñu wax daal leeru. Man nag affaire bi ma gisee nag Pawlish nag ak ay bi ci laa la woo téléphone, may woote nag mais jotuma la. May woo si Ahmed ni ko si Ahmed Pawlish bu ma la sa yoon doo séq ak genre Pawlish yi dara.
Ndax Pawlish dafa manqué, comme dafa manqué, yow ngay kilifa, bul may du ma am ak yow sax yenn sa genre kii, parce que Pawlish ku mu fi yab noonu la ko yabe, noonu la defoon wax ko fi Moustapha Dramé. Moustapha Dramé ñaf ko def ko li mu koy def, mu génn ak ki baayam. Gisoo keroog bi muy wax ak yow Moustapha Dramé li mu la def, Moustapha Dramé la ko njëkk a def. Comprendre nga? Pawlish genre sarax la rek. Pawlish kenn nawlu du nit dara. Ni Pawlish mel, man sama doom bu naroon a mel noonu ma xoj ko rey ko. Waaw, man Yàlla bu ma am doom joo xamante ni bii des fois sax Pawlish def na ko sax baayam, wax na mu ni baayam koo ma naan ba coon di ko wax na ko loolu du kenn ko def, sa papa yëgu ma woon loolu. Kuy wax loolu baayam bi ko jur kay, xam nga bu ngeen toogee muy wax yooyu noonu da ngay xam ne kay kii noonu la ko Yàlla bindee, noonu la mel. Pawlish dafa jar a yërëm.
Waa Bifa.
Waaye doo
Amee xanaa ngaa jaaxle.
Ma jaaxle ma, damay bloqué commentaire yi.
Maa ngi gis ngay bloqué commentaire yi.
Damay bloqué su ma rab yee ci ñëw, waaye faalewu ma leen, dama leen mayoon léegi na doyal na. Kenn ki dama ko bloqué, mu def ma demande, ma ne ko yaa ñàkk xel, foog nga ne moos naa la jël ligne de base ak Fall Teranga di ngeen yàgg foofu de. Waa Facebook bi, maa ngi leen di gërëm di leen ziar. Maa ngi dem ci TikTok bi après ma dem. Jërë ngeen jëf. Thank you Facebook.